Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di jégalu lu baax ci gëj gi ñu gëj ci yëf yi. Gëj nañ ci lool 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 lool, ndax yitte àdduna yeeg occupation yeeg yitte yow maa ila zalik, xat-xat yi. Tey jii nag dama bëggoon ñu waxtaan ci njug mu bees mi nekk ci murid ji, nga xam ne benn phénomène la boo xam ne buñ ci waxut, buñ ci teel a jug, ñi nga xam ne ñoo ci am responsable, am ci kattan ci wàllu làmmiñ, am ci kattan ci anam gépp, ci wàllu xam-xam, wala ñu yor ay xalima, buñ ci waxut gaaw njug mi danañu mab ponk yi nga xam ne moom moo teewoon principe yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom la amee woon doon tabax ci tarixam bi. Ndax njug mi boole na ñu ñuy woowee seen bopp ay kenn man, du ñëpp nag, du kenn man yëpp, mooy nit ñoo xam ne ta'lih, maanaam amaliyatu ta'lih moom mooy seen hadaf. Ta'lih mooy comme ni ñu ko xamee. Waaye dafa am beneen phénomène boo xam ne benn phénomène bu bees la boo xam ne ay daanaka la plupart ñi koy def ay xale yu ndaw la ñuy doon, yoo xam ne fetteguñ cim nen, ñoo xam ne xàmmeeguñ jànjeekub joor. Nguur sii ma taf nag ci la bokk. Maanaam li ñu xewal mooy dañuy ñëw bi ci pénc bi ba ñëpp di leen xool, ñu tudd tarixab jàmbur, tudd borom tarix, tudd aw tur ba nga xam ne ñëpp moom lay waxal, ñu tuutal ko tuutal goo xam ne ci teg ko ci ban base, teg ko ci base sama sëriñ lay yëkkati, ngir ma yëkkati sama sëriñ faw ma tuutal sëriñu jàmbur, wal iyaazu billahi azza wa jalla. Maanaam loolu benn nahda la boo xam ne nahdatu dimaar ci maanaam ci nahdatu dimaar la bokk, muy ak kennal maan ak nahda bii nga xam ne maanaam yow ñëw ba ci pénc mi tudd sëriñub jàmbur, tudd, xam nga nit mën nga ñëw sax daan ne sama sëriñ, loolu mën nañu ko, waaye tudd sëriñ tarixab jàmbur, tudd sëriñ ba, tudd wax ca la la soob, tabriiree ko ngir ne yow da nga yëkkati sa sëriñ. Loolu bu fekkoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo la ko sant sax ñu ne waaw, waaye Sëriñ Tuubaa dala ko sant sax. Sëriñ Tuubaa moom principe moo tax ñii dañoo réer ba kenn xamul fu ñuy taxaw rek. Maanaam loo gis ña koy def, maanaam li ñuy def lépp lépp, boo ko xoolee, boo ko nattee ci balance Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, da nga gis ne lii daa jaar penku, lii jaar sow. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bu bindoon bàyyi fi, maanaam làmbaay ñaaw. Damay wax, dama koy wax lu bëri bëri, dañoo xam bokk na ci li ñu war a sant suñu borom taala mooy Sëriñ Tuubaa bind gi mu bind bàyyi ñu fi, mu leer nañ lii moom moo ko bind. Nga xam ne maanaam tef mu fi tef mu taxaw ci kanamu gaynde xam-xam yi di dëng-dëng, dañ koy yóbbu ci téere yooyu daal di ko ca yar. Ala kullin doy na waar, ndax ngóor si dafa def benn vidéo wax ca loo xam ne kenn xamul tool. Maa ngi gis sànq maanaam di jéem a tontu jëwriñ Ibrahima Saliou. Maanaam yow yaa ngi def njuumte lu rëy rëy, ñu lay jubbanti di la teg ci yoon, ngay tafaate di tuumalaate. Te yow wax tuumaal doomi aadama rek moom man daal man da xam naa ni la hawla wala quwwata illa billah. Tey léegi nañ ñëw ci lii nga wax. Maanaam yow xaw ma nuur moom mii, xaw ma nuur lasaraar. Après ci laa gëstu vidéo bi mu bës ci suuf, ñu ne nuur lasaraar la tuddee boppam. Maa ngi gis sax ndekete daa bokk ci ñoo ñi nga xam ne maanaam kenn xamul moom yooyu yi rek kii man maa moom léeg di wër, xaw ma ci lasaraar la yëngatu, xaw ma daa bokk. Maa ngi gis benn vidéo boo xam ne mi ngi sol benn jàlla bu ndaw, sew ruuj siñ bi ba jeex takk, mel ni ku dul xéwlu laa wax, dem ci ak guy xëppoo ndox naan ko ma jox ma gañe Sénégal ak xaw ma lu ma wax noonu, bàyyi damaa fàtte. Ci laa xam ne kii wax dëgg Yàlla bi ma koy doog gis dama ko naroon ton dama ko waroon dama ko bëggoon a indi fii ton ba am xam, waaye ginnaaw bi laa gëstu gis ne sëñ bi kii ndekete maanaam ci ñàkk fayda la nekk dal, maanaam kii ci ñi nga xam ne dañoo wane seenu matadi. Xam nga ñëpp ñëpp matadi, waaye moom dañoo ñëw ba ci penc mi ñu wane seenu matadi ci la bokk. Xam nga ne mag mu toll yow sol loo xam ne fii daa nekk sa awra yëpp ngi ci biti, sa biir beeg sa jumbax yëpp ci biti, nga xëppoo ndox taxaw naa nangam. Ci laa xam ne kii ndeke xëy na maanaam du ko am solo lool lool, waaye nañ ko jubbanti rek, jubbanti ay moromam. Tey ala kullin taxaw wax ne yonent yi Yàlla yónni yëpp Sëñ Tuubaa moo leen gën. Allahu akbar. Waaye léegi nañ dem ci mbir mi Sëñ Tuubaa. Léegi man yow alquran déedéet, xalaatuma laa indil alquran, xalaatuma ko sax. Wax yonent bi déedéet, xalaatuma ko, ndax annaasu yuxaakamuuna ila usulihim. Nit ki boo koy atte, da nga koy atte ca principe ak qaida ak gëm-gëm ya mu gëm, da nga koy atte ci constitution. Ñii da cee bëri ñoo xam ne maanaam ñoom li Sëñ Tuubaa wax képp mooy seen dustuur. Dëgg la, li Sëñ Tuubaa wax radiyallahu anhu warda génnut alxuraan, génnut sunna, waaye kuy wax ak ñoom boo leen tuddalee alxuraan yàq nga ko, boo leen tuddalee wax yu asaam yàq nga ko, waaye da nga leen tuddee waxi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu warda. Sëñ Tuubaa nee na Inna ibna abdillahi, te loolu ñëpp ko xam, Sëñ Tuubaa loolu daa bëri ci mbindam. Inna ibna abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman. Sëñ Tuubaa nee na Yonent bi alayhi salaam moom moo féete kaw képp ku Yàlla ma, képp ku Yàlla mata masa, dégg nga, képp koo xam ne képp ku suñu Borom masa bind, te ña jiitu ak ñi ñu mujj, képp ku suñu Borom bindoon ak képp ku suñu Borom nar a bind ci kanam, Yonent bi alayhi salaam moo la gën. Muy benn. Doyut mu ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qatt lam yura walan yura fi siyam. Jikko ak bind, Yonent bi alayhi salaam moo ci gën a mat mbindeef yépp. Doyut maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mugayabatun faltaqra an surata najmi. Xayril xalqi, maanaam mbindeef yépp, ki ci gën mooy Yonent bi alayhi salaam. Lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fi, maanaam dafa bëri ci téere Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, dafa bëri lool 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 lool. Léegi yow booy bi, yow Nuur Lasraar, buñ la woowoon ne la waa léegi lii Sëriñ Tuubaa moo ko wax, danga koy wet wala nga koy gëm? Fii ngay xamee ne ñii maanaam ci seen bopp lañ nekk, ci ay tappale lañ nekk ak ay caaxaan, waaye nekk luñ fi yoon wi, nekk luñ fi. Te li ci gën a bon mooy bu fekkoon sax ay nit lañ ñu jàng, ñoo xam ne dañoo jàng pare doog wax la ñu wax, waaye nit ñoo xam ne maanaam yow da ngay boole ak ñaari réer, da ngay boole jahlun murakkab, réere diina, réere adduna, ba pare xamoon ne da nga koo réer nag. Ay boy yoo xam ne jànguñu diine, xamuñu diine, xamuñu adduna, xamuñu diine, xamuñu dunya. Koo ci woojoon laaj ko ay farata, mun la ko wax. Waxuma la say farata sax, waaye koo ci woon jàngaloo ko benn saara wala ab laaya ci alxuraan, bootu ci wàcc wàcc ngay mujje, ndax nam koy jàngee salte ga mu salte, wala ñàkk fer ijji, wala ñàkk xam dara ci alxuraan wala ci seen wàllum diine. Yemuñ ci réere diine, réere adduna, waaye boole ci fir woo xam ne moom foo ko takk rek laay dox naan ñeme ngaa fekk doomi gaynde nga daa koy fuqate ci way juróom bu jigéen. Maanaam moom moo dal genre booy yi. Ba pare boole ci ñeme Yàlla. Ba pare léegi dañoo xewal lu garaaw sax léegi, maanaam am xeesal métti lañ ci boole léegi, maanaam ci góor am xeesal métte métte métti, góor guy xeesal sin bi ak rocc yoo xam ne yu ñàkk fayda, yoo xam ne yow da ngay gis yow nit koo xam ne yow mboolem xeetu waay matadi yépp da nga koo jël boole ko sa kii, pare ñëw taxaw fii di ni yaa ñuy wax ci wàllu diine ak li ñu war a jàpp, li ñu war a jàpp. Booy yi man dañ maa jaaxal, Yàlla xam na ko, yàq rek la ñuy def. Ñu ngi biir bëri nañ Tuubaa lool ak feneen ak feneen ak feneen. La plupart ci ñoom nag léegi-léegi bu ñem ñenn ci ñoom bu ñuy doog a tàmbali ci ndurus la ñuy tàmbali, waaye fa ñuy mujj mooy ci lasraar rek, man maay jaay lee rek, man lu bon a bon sëñ bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal, iyaasu billahi azza wa jalla.
Abonné leen